Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taaliba yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Fas yéene dikkaat ak ñun rek ci naafila ak bis bi tey di fukkeelu guddi ak juróom benn ci weeru koor. Sëriñ bi nee na ku ci julli ñaari rakkaa, rakkaa bu ci nekk nga jàng ca Fatiha benn yoon, teg ca iza zulzilatil ardu zilzalaha 10 yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah, dees na ko ca bindal tuyaaba ju bëri, te itam dees na ko jéggal bakkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare itam, dana wàññi njàqare ga, te itam dana ko wattu ci balaa yépp, moo xam bu àdduna la, waaye itam moo xam bu àllaaxira la. Te itam dees na ko musal ci ak ñàkk, te itam dana dolli am koomam, dana wàccee ci moom yërmande Yàlla suñu Borom bi subhanahu wa taala. Te itam buy tabbi aljana, ca ña nga xam ne ñoo gën ci xeet wi ca lay bokk, incha Allah. Yàlla nañu Yàlla nangul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.